Mbokk yi di rafetlu bi ak Télévision Futurs Médias, benn waxtu jot nañu ak seen yéen ci xibaaru digg bëccëg bi. La ca gën a fës lëguk julli gi mu di kon lu ñuy nimmiku ci xar kanamu Ndakaaru, muy tabaski wala korité, mbalit moo xamante ni danaan xës kon ci dëkk bi. Ñenn ñi bu dee sax woto yi dañuy jaar, am na ñoo xamante ni fu neex waay tuur sa mbalit, ba ñenn ñi jàpp ne war nañoo teg ay unité yuy surveiller, délimité yan gox ak ban rëdd la ñu war a mën a tuur mbalit. Ca nag lu neex waaye def yooyu, borom saret yi ñoom ñoo cey profito dugg ci koñ yi. Ñenn ñi sax bu dee leneen la ñu daan yóbbu ak julli gi, dañuy daal di gis seen bopp ci lu jëm ci yóbbu mbalit mi. Tabaski ji danañu ci waxaat, mu di kon xar yi, ñenn ñi kon yenn xar yi lamb ci seen loxoy borom, waaye it lu jëm ci kon fexe ba ku ne mën caa jot. Ñenn ñi jàpp ni war nañoo mën a dem ci lu dem bay day peese xar, ku ca ne kon jënd la nga tollool. Yenn consommateurs yi gisee nu ni mel. Am nañu ci gan dellusiwaat ci tabaski ji ak Ismaïla Sow, jiite Maison des éleveurs. Ismaïla, ma nuyu la, ndokkeel kon di la baalu àq ci julli gi ñu jógee.
Merci Adja Ngoné Ngom, maa ngi lay nuyu, di nuyu sénégalais ak sénégalais si ñuy seetaan, di leen ndokkeel yéen tamit, di leen féliciter vraiment seen taxawaay bu rafet bi ngeen taxaw ci période de tabaski bi, parce que orientation yu bari su amee it, wax dëgg Yàlla, yéen a ci jàpp ba tax ñu am ko niñ ko bëggee, ni ñu ko bëggee.
Incha Allah dinañ dikk ci waxtaan wi léegi. Waxoon na ko laata julli gi, àdduna ñu ci ba ñu jullee ba noppi dinañu def bilan bi. Ñu koy fàttaliku tey ji 19 at ba mu dëddu àdduna ak léegi, Serigne Abdoul Aziz Sy Dabakh. Ba tey ji kon des ci xel yi taalibe yi tey xëy joxonte daje kan fële ca Medina, ñu defal ko kon ay ñaan. Foofee fekk nañu fa doomam Serigne Ousmane Sy, la muy digal askan wi di ngeen ko dégg ca kanam tuuti. Danañu ko kon waxtaanee ponk yaa ngoog nis tut ñu yaatal ko. Dellu kon rafetlu bi ak Télévision Futurs Médias. Daan yi ñu tegoon ci kaw Sonatel, kuréel gi di kon saytu lépp lu jëm ci régulation télécommunication nangu na xoolaat, nangu na recours bi nga xamante ni këru ko téléphone googee kon def na ko, mu di Sonatel, ca koppare ñu tegoon ci kawam ngir ñu war koo fay, mu tolloon ci 14 ci milliards. Xoolaat nañ ko ba ci million kon ak xaaj. Sonatel ñu sanctionné woon ko ci ay xibaar yi ñu jàpp ni da ko waroon a jox waaye jëfandikoo yi yenn information ci weeru sulet wala ñu génn te jëfeewul nu ni mel. Kon waxtaanaat na ak ARTP ma ko tegoon yooyee daan. Lu jëm ci julli gi, wax nañu leen ko, ñenn ñu ni woon seeni xar mu lamb ca seeni loxo, ba sax ñenn ñi xaaj wi jàpp nañu ni jarut ñu nar ko dàqaat mu delluwaat ca kër ga. Loolu lépp di coono gannaaw ba ñenn ñi jàpp ne xar yi dafa seer. Am na ñaari jaaykat yu ñu ca gisee la Fatimata Ba moo ciy dellu si.
460 xar la Amadou Mamadou Diaw ak i mbokkam jële woon ca seen dëkk ci ëllëgu tabaski gi, mu dese leen lu ëpp 300, muy lu leen jaaxal jamono ji.
Des na ci suñu loxo fi mu toll ni ñu ngi dese fi 300 xar. Waaw, neen 460 la ñu indi woon. Doxul ci ñun, wax dëgg Yàlla, waaye nu ko Yàlla dogalee rek nañ ko mën a toppee. Njëg mi buñ ko xoolaatee, buñ ko wàññee niñ ko jëlee woon ak niñ ko jëndee woon, bu ñu wàññee njëg mi baaxul ci ñun.
Beneen gétt di bu Omar Sène, moom it dese na ko lu ëpp 100 xar. Li ko jaaxal jamono ji moo di ni muy def ba delloo ko dëkk ba.
Li ci des, xanaa ma yóbbuwaat ko rek ci dëkk ba. Peut-être mun naa leen yóbbuwaat, jël camion rek ma yóbbuwaat ko ci dëkk ba. Côté dana métti, mais dana métti kay, mais loolu la Yàlla dogal daal, mun naa dem ko yóbbuwaat foofu rek quoi. Soo gisee kuy yor marchandise di jaay, jaayul marchandise am, xam naa dañ ko rawul rek.
Góor gi moom jotul a rey xar démb ci tabaski bi, tey jii mu bëgg motale li ko lislaam sant.
C'est bien que tu tournes au foot là-bas. C'est pas trop pour moi comme ça. J'ai pris hier avec aujourd'hui, c'est pas la même chose.
Amadou ak Omar ñoom ñaar ne jamono ji génn dëkk bi rek la ñu gis, mënatuñu sax xaar ñi nga xamante ne ñoom ñoo aji woon Màkka.
Ci mbir oto la ñu nekk nii. Mu ñu nekkee nii ci ndox mi baaxul ci jur ñi, baaxul ci ñun ci suñu bopp. Loolu moo tax ñun bu ñu buggee toog fii xaar ñi jóge woon aji Màkk, munoon nañ ko leen xaar, mais amul ñu ko xaaree fii ci dëkk bi.
Xar nag ñu bëri tiitoon nañ ci jàpp ne Dakar duñ ci am lu mat. Seetlu gi nag moo di ne ci ëllëgu tabaski gi des na lu bëri ci daral yi, mu mel na lu xar yi cher cher itam ñu bëri ci askan wi seen loxo jotul seen ginnaaw.
Ma ngoog mu di reportage Fatimata Ba. Ismaïla, gis nga ko ëllëgoog tabaski ji ñu wàcce ci mbedd mi, xar nañ ko doon tiitee, wax nga mënoo ci woon prononcé wu dana manqué du manqué. Tey jii lamb na ci loxoy yenn ci éleveurs yi, mu di coono, wax nañ ko, ñu ngi ci wutaat ay oto ak yooyu. Séntu woon ren bi situation wala?
Jërëjëf Astou, maa ngi.
Ngone.
Ngone Ngom. Maa ngi lay nuyu di nuyuwaat aussi téléspectateurs yi, di rafetlu vraiment invitation bi, di profité it ci seen antenne bi di ñaan Yàlla yokk leer maam suñu maam Abdou Aziz Sy, taas ñu ci barkeem. Di wax rek ne lii nga xam ne sama mbokk éleveurs yi wax nañ ko léegi, man dama leen di féliciter, di rafetlu aussi tamit nii nga xam ne noonu la ñu waxee, parce que suñu liggéey la. Boo gisee ñu waxoon ne dana jafe pour nga mun a prononcer wu xar yi dana doy ak du doy, da nga dul am benn indicateur bu la mun a indiquer ne jëndkat yi nii la ñu toll, wala ñii ñooy jënd wala ñii ñoo dul jënd. Te ñaareel bi aussi tamit dafa am loo xamante ne li état da koo tëraloon, mooy programme autosuffisance de mouton tabaski. Loolu nit ñi nekk ci biir xam na ne ñu ngi koy jëfee, waaye jotaguñu it yegg foo xam ne fii dañu koy évaluer pour que nga mën a xam ñi ngi koy jëfee fan la ñu ci toll. Te ba mu jeexee it seetlu nañu, boo seetee li duggoon daaw ren, li duggoon daaw moo ëpp li dugg ren environ de 40 000 têtes. Te daaw li duggoon it ba mu duggee da ngaa gis ne dafa juste trop, dégg nga, ba am sax ñoo xam ni waxoon nañu manqué na wala manqué wul. Te ren nekk na moins de 40 000. Gis nga ne Sénégalais yi tabaski nañu ba des. Waxuma la it tamit li nga xam ne Gambie ak Guinée Bissau jëlee nañu ko ci ñun.
Te am na, mais am na yenn zone yoo xamante ni dans le sud foofu tam jàpp nañ ni am na ñoo xamante ni ñoom mujj ñu am xar. Répartition boobu xëy na ci jaaykat yi yaakaar ne xëy na Ndakaaru lay gën a seeree ba ñu bàyyi yenn gox yi ñu jàpp ne xëy na xaalis bi bariwu fa. Est-ce que jurul situation bi tam?
Non, li jur situation bi am au sud. Parce que sud ñi leen di ravitailler mooy zone Kahone, Mbirkilaan ak Missirah. Côté boobu la ñu jaar. Te gis nga côté boobu, boo demee ci ñetti marché yi ma la limal, 100 jëndkat yoo gis, 70 yi ay Gambia ak Guinée Bissau lañ. Kon ñooñu dañoo jënd côté boobu ba mu jeex, ba mujj sax ci guddi gi lañu ñun commencé orienté ay éleveurs yi nga xam ne dañoo nekkoon côté Touba pour que ñu dem ñu yóbbu seeni xar côté ki nu ma tuddati Kawoon. Kon situation bi xeeñ na comme ni ma la ko doon waxee, mooy dafa jafe jàngat, jafe maîtriser. Naam état def na effort, te loolu it parce que waxuma woon bu njëkk, mais aussi damay profité ci lii it féliciter madame le ministre de l'élevage ak gouvernement Sénégal ak équipe am yëpp, parce que tamit wax dëgg Yàlla jàppe nañu ci, organiser wu nañu, xeex nañu it que pour éleveurs yi nekk dans les bonnes conditions, mais aussi tamit que nit ñi am ay xar yu ñu tabaske. Kon situation bi xëy na maîtrise bi nga xam ne ñàkk nañu ko am ci côté jëndkat yi. Loolu moom mooy problème bi xëy na nag.
Mais est-ce que du ngeen a sóoroon xëy na ñu waroon a jënd fii te tamit mujj ñoo jënd? Parce que wax nga ko, état def na ay effort, mais ñenn ñi gis nañ ni yéen seen boor waroon ngeen mu gën a mën a def effort pour njëg yi wàññeeku.
Waaw, xam nga prix yi li ko indi mooy nit ñi ci problème la boo xamante ne bi diggante jëndkat yi la, li ci ëpp sax jëndkat yi la, parce que ñoom nga dul mën a calculer. Te aussi tamit marché bi yóbbu nañu ko ba nga xamante ne fi mu nekk nii Kenn ku ne di ci profité rek, parce que jafe-jafe yi même yegg na bi ci transport ak yeneen marchandise yoo xam yi du xar mi rek. Ba tax na lii nga xam ne moo xew tey, ñun dañu ciy wax ne dafa jot ko Sénégalais yi taxaw def lu ñu tuddee taxaw seetlu. Taxaw seetlu boobu mooy jafe-jafe ya nga xam ne day ñëwaat a ñëwaat, parce que am na ci loo xam ne Du rôlu état, rôlu jëndkat yi la ak jaaykat yi.
Muy comme yan?
Te jaaykat yi ñoom commencé nañu def ay efforts avancés yoo xamante ni c'est des avancées significatives. Kon ñi nga xam ne ñoom ñooy jëndkat yi, ñoom ñoo war a tey ji aussi tamit commencé taxaw, ñu ubbeeku def ay GIE, parce que tey nit ñaa ngi naan xar yi dafa seer, mais tey mun naa la wax ne tey waa TFM, waa Futurs Médias ak ñeneen ñoo nga xam ne tey neex na leen, mun nañu ànd ñu créer benn mbootaay boo xamante ne bi uniquement pour tabaski la. Bu boobaa dañuy ubbi seen compte yi, defar seen bureau, nga xamante ne tey ngoone soxla na jënd benn xar boo xamante ne bi 100 000, dafay commencer seet ñaata lay verser par weer. Su ko defee ñu def benn mbootaay boo xamante ne bi aussi dañuy waxaale ak benn éleveur boo xam ne bi moo leen di fournir. Te éleveur boobu aussi bu demee ba des un mois, ñoom dañuy def déplacement dem seeti jur yi nga xam ne indi na ko. Su ko defee doo leen ko jox xaalis. Dégg nga, bu ñu demee ba gis ne seen xar nee la, mun nañu waxtaan ak moom bi ñu wax ne la veille indil ñu suñu xar te lié, kenn ku ne ñëw jël sa xar.
Mais le problème, Ismaïla, mooy wax nga ko, bari na tey jii ñoo xamante ni dañuy def loolu, am ñuy ñëw di leen fournir, mais niñ ko waxee da nga naan xarum 100 000, ñu indil la mbut soo xamante ni tamit mën nga koo yanu di daw. Bu boobaa nag naka ngay def? Parce que souvent yéen, ni ma ko waxee, njëg yi ngeen di acc, ki joxe 100 000 wala 120 day njort ne xëy na war na caa mën a am xar mu yem, maay buñ nee këtt ni jonn nga indil ko mbote tamit dafay doy waar. Ndax léegi yéen xar mu ndaw bu daan jar ay 50, léegi gis nañ ni dem na ba 80, te dafa mel ni da ngeen ci déggoo éleveurs yi, boo bàyyee daral bi dem ci bee, même situation tam nga fay fekk.
Non, xam nga li ma la wax loolu, boo gisee ma wax la ko, parce que nit ñi aussi ni ñu koy defee moo leen di indil ñu jël ay yenn risques yi.
Nan lañ koy defee?
Parce que yow da ngay wax nit ki na nga ñëw nga jox ñu ay xar. Boo ko waxee nag, joxoo ko it benn garantie ni yow da nga jënd, parce que li ma la wax nee ma tuddal la ko, dafay am accord de garantie yoo xamante ni Ismaïla da koy garantie waa Futurs Médias présent. Su heure ki nu ma tuddati, yéen xar yu mel nii la ñu soxla, danañu def déplacement ñu ñëw seet. Ismaïla aussi garantie na, signé na, joxaguñu ko xaalisam, mu ngi ci compte bi. Bu xar yi ñëwee ba pare ci la ñuy signé benn chèque jox ko ko mu jël xaalisam yépp. Mais ci biir loolu it Ismaïla dafay organiser xar yi, di leen jox ñuy lekk, di leen faj, di leen toppatoo, parce que un mois avant wala même 2 mois avant da ngeen di déplacé wu ñëw seet xar yi nga xam ne neexu leen. Bu boobaa da ngeen di naan yi neexuñu, dégg nga, kon yi ak yi ak yi moom moo ñu gënal su ko, parce que responsabilité la daal. Am na ñoo xam ni noonu la ñuy doxalee, parce que am na tey ay gros opérateur ku mel ne Alaaji Assane Ka wala ay ñoom Alaaji Arouna ak ñoom Demanaar ak ñeneen. Ñooñu ñëpp boo ko defeek ñoom, xar yu macha Allah la ñu lay jox. Mais dédi nit ñi dañoo négliger dernière minute rek nga ciy am soxla, te loolu nag day dem ba dafay jural nit ki problème, parce que kiy jaay moom amul benn garantie, yow tamit da ngay bay ba heure boobu nga dem def sa choix.
Mais est-ce que tam dernière minute bi du moom moo jural lii ñu wone léegi image yooyu, ñi nga xamante ni ñoom ñoo di éleveurs yi? Parce que gis nañ ni ci suba gi nee nañ xëy na wàññi nañ ko. Est-ce que bu ñu ko gënoon wàññi avant, xëy na sax am na ñu jënd benn, doon nañ jënd ñaar, mais ni mu chéré tamit xawoon na doy waar. Ñoom nee nañ njëg gi, mais est-ce que laxasu leen ci jaan?
Déedéet, mais gis nga xar yi nga gis ni ngoone, boo leen seete, boo xamoon li ci boroom daj avant muy mel nii, danga ko yërëm, ndax da nga xam ne kon bu boobaa xar yi seen njëkk rek la ñu koy jaayee. Waaye su fekkoonte ne éleveur bi am na garantie ne am naa 200 personnes wala 300 personnes yoo xam ni maa leen di fournir, sa effort yëpp da nga koy concentré ci defar xar yi bi ñu mel nañu war a mel. Parce que nit ñi aussi tamit boo seetee jëndkat yi it am na côté boo xam ne bi métti na ci ñoom, te bu ñu ko waajaloon xoon du ñu yëg méttit bi, parce que 80 000 wala 90 000 nga war koo génne benn yoon dernière minute dafay métti ci yow. Waaye su fekkente ne organisé woon nañu, Ñu waxtaan, ñu seet temps boo xamante ne bi da nga mun di dugal dara doo ko yëg, te bu boobaa da nga ko am. Te aussi danañu mën a am benn surveillance boo xamante ne bi ak éleveur bi ne xar yi ñu koy indil dana mel nii nga xamante ne noonu lañ soxla. Parce que garantie lay doon, te moom it dafay bëgg a conserver ay client am, parce que bu ko defulee am na keneen koo xam ne ki mu ngi taxaw da koy jël.
Ci wàllu xar yooyu ak nu mu war a mel, ku ci ne wax caa mën a jot. Association consommateurs yi ñoom gis nañu ni dañu war a dem ci loolee ñu naan pesage, maanaam ñëw xool xar mi, peese ko, waaye it ban xeetu xar la, lu ca ne ñu fixé kilo ndawal li. Sénégalais yi nag ku ci ne itam nga gis-gis ci wàllu woowu, waaye éleveurs yi tey jii ñu ca bari ca ñoom gis nañ ni loolee buñ ca demee du lu leen di arrangé, pertement la. Ñu ànd ci ak reportage Maymouna Ndiaye, caméra Pape Sangone Mbaye. Maymouna kon pareegul, des na ci dellu si du ñàkk ca kanam tuuti. Xalaat bi ci loolu Ismaïla, PC bi d'accord nga ci wala d'accord ci?
Waaw, xam nga dañoo toll ci liggéey. Parce que bu ñu demee tey ba Sénégal wax ne dafay def autosuffisance de mouton tabaski. Kon commencé nañu soppi doxalin, commencé nañu soppi organisation, waaye dem ba nga xamante ne condition yëpp réunir.
Comme yenn condition?
Condition yi war a réunir mooy li nga xamante ne moom ngay jox xar bi mu lekk tey ci aliment de bétail bi, jënd nga ko la nga ko war a jënde, soins yi ak charge yi nga xam ne moom nga war a def ci wàllu ndox mi, parce que jur gi aussi fa muy nekk am na ay participation yoo xam ne dañu koy def ci ndox mi. Da ngay jël ay sàmmkat ci ni nga koy organiser woo, yooyu yëpp day fekk ki nu ma tuddat condition yooyu réunir. Mais man dama yaakaar ne dañoo war a liggéey organiser d'abord secteur bi ci schéma yi nga xam ne élaboré nañu ko actuellement, nga xam ne loolu ci kanam lay doon, parce que dañuy gën a améliorer toujours, di gën a améliorer suñu doxalin ak suñu comportement, suñu méthode d'organisation bi ñu egsi ci loolu, parce que tamit loolu la ñuy viser.
Kon dàqu leen ko, mais c'est pas le moment.
Non, dàqu ñu ko, mais c'est pas le moment. Exactement na nga ko wax. Waaw, parce que tey laaj na aussi ay accompagnement.
Lu tax yenn éleveurs yi jàpp ni pertement la buñ ko defee ci ñoom?
Waaw, parce que xam nga lu tax tey bu ñu waxee ne xar bi dañu koy peese ñu jaay ko, yow munoo maîtriser la nga xam ne moom mooy aliment de bétail bi, parce que tey jur yi nga xam ne dañu ko fi indi dunduñu ci ressource naturelle bi rek mooy ñax mi. Dañu leen di jox aliment de bétail boo xamante ne bi dañu koy jënd. Te aliment bi aussi tamit ma profité remercier les industriels, commencé nañu changer ay comportement, mais bu ñuy jooy intermédiaire, diggante intermédiaire yi nga xam ne dañuy jënd aliment bi di ko indi ci éleveurs yi, foofu mooy problème, parce que mun nga jëndee 10 dërëm nga jaayewaat 20, te loolu aussi bu boobaa transport bi, bénéfice ba nga cey am, ristourne bi nga xam ne moom la intermédiaire bi di am yépp, ci éleveur bi la ñu koy sëf.
di leen ko jaayaat,
Dégg nga, commencé nañu tey nag am nag ay coopération boo xam ne bi dafa judd suñu diggante ak industriels yi, ba nga xamante ne am na ci ñoom sax ñoo xam ne ñi tey signé nañu ak ñoom convention boo xamante ne bi convention directe la entre suñu organisation ak ñoom, nga xam ne li ñuy jaayee pro kii nu ma tuddati intermédiaire bi 10 dërëm, léegi commencé nañ dañu ko jaayee 8. Kon xam nga yooyu bu ñu demee ba yooyu sax nga ñu organiser ko bu baax, nga seet ne xar mi léegi commencé nañ di defaraat yëpp, civilisation day yëgga ci nag. Aussi tamit boo ñëwee di waxaale sama xar, dañu koy teg ci bascule bi, après ñu calculer, nga fay ma sama xaalis, ma dem nga dem, waaw.
Mais daal pour l'instant na ñu yem ci améliorer schéma boobu nga juñu léegi.
Voilà.
Ñu gërëm la bu baax kon Ismaïla Sow ci leeral yooyu nga doon indi ci xibaaru digg bëccëg bi. Gannaaw kon niñ ko waxee rek la ñu la fi jëkkoon a dalal laataa julli gi, dikk nañu def tuuti ci li nga xamante ni moom moo di bilan bi.
Voilà. Merci Ngoné, maa ngi leen di féliciter encore une fois vraiment au nom de tous les éleveurs du Sénégal, mais aussi tamit vraiment jàpp ngeen ci liggéey bi bu baax, parce que tey orientation yi nga xam ne dafay am même ci éleveurs yeeg yeneen problème yi pour ñu koy gën a dissoudre aussi tamit, yéen la ñuy utiliser pour ngeen ñu mën koo régler.
Kon loolu aussi tamit vraiment maa ngi lay sant, di sant say kilifa ak ñi nga bokkal liggéey bi yëpp, di rafetlu aussi, di leen ndokkeel tamit ci tabaski bi nga xam ni ci la ñu jóge, di ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla jàppale ba xar yi gën a yomb, mais aussi transport beeg lépp gën a yomb.
Ngeen état bi ne yombal nañ leen ko de, yéene ko yombalul gaañi. Gërëm ko bu baax Ismaïla Sow. Dellu waat ci reportage bi nañ ko waxee woon ak àgg ci PC boobu ñu doon waxtaanee léegi ak Ismaïla. Loolee éleveurs yi àddu nañu ci, ñoom gis nañu ni xëy na jamono yi pertement lay doon bu ñu ko jëfee askan wa war a jëndit ku ci ne ak gis-gis wa nga ci am. Maymuna Njaay.
Ba nga xam ni fii ci Sénégal, bés bu ñuy tabaski, ku bëgg xar ñu peeseel la ko ba noppi nga fay njëg la. Ñu bari ñi nga xam ni ñooy xeexal way jëfandiku yi, lool lañu sàkku. Borom kër bi xelam dem xaat ci wàññi njëg yi.
Mën na nekk parce que xar yi dañoo cher moom, cher nañ trop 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 trop, parce que bu njëkk ba da nga doon loo am jënd xar, mais léegi mënatul nekk moom. Xar yi nga doon jëlee 50 000, léegi soo amul 100 000 doo ko jënd. Waaw, solution la ñu posé pour tout le monde.
Chef de quartier bu Fass moom nee na xalaat boobu lu rafet la, wante foog ñu méngale.
Mën na ne, mais borom coggal yi ñoo la ñuy peser, mais borom les éleveurs ne peuvent pas peser, parce que bu ñu peser daañu perdre 85 % de leur dépense.
Waa ji dafa ñëw jënd ci xar, moom gis-gisam wuuteeg loolu.
Peese, ah non, loolu moom man loolu gënalu ma quoi. Man lu doon sama kii yoon sama lu ma gënal mooy ñu waxaale ba ku nekk juboo, nga jël su la jaralee nga fay, su fekkee jaralu la nga dem xooli sa poche du mu toll, après nga jënd xar bu tolloog moom quoi.
Samba Sène bokk ak sàmmkat bi benn kàddu, moom nee na xel xalaatul ñu dem ci peese bi.
Xar bi dana peese 20 kilo. Léegi soo bi ngay jënd ci kaw ko xamee poids xar bi nu mu toll, soo la jaayee doo ci am dara. Waaw, xam nga xar ni prix am amul fiche, bokkut ak saak suukar wala comme ça piis bagi wala saak suukar boo koy jënd kana xam nga 50 kilos la. Xar bokkut ak loolu, xar du def noonu.
Peese xar yi laata ñu koy jaay ci tabaski bi, fi mu toll nii ñu ngi koy waxtaanee, wante li leer ba leer mooy woy jëfandiku yi ba ci sax ñi nga xam ni ñooy jaay xar bokkuñu gis-gis.
Jaajëfal ko bu baax Maymuna Ndiaye. Wax nañ leen ko ci ndorteelu xibaar yi, wàllug mbalit mi ñoo xamante ni dañuy profité ci julli gi muy tabaski ji ñu génn wala korite ga ko jiitu, saa su feet amee ñuy def lu leen neex, fu nañu tuur fa mbalit mi, duñu xaar woto yi wala kon buñ ko gisul rek xool fu leen kenn seenul ñu sotti ko fa. Loolee tax na ñenn ñi dafa war a am ay unité de surveillance ngir ñu délimiter zone ñu war a mën a déposer yooyee mbalit. Mu di reportage Aminata Mbaare Sow, caméra Modou Diop.
Ci bërëb bi sës ci stade Amitié, xet gu bon boole kak mbalit mu takku moo la teeru. Moonte ci xet gu bon boobule le technicien de surface bi di liggéey.
Xoolal lii yëpp, gis nga ay deru xar la ak ay butit, ay bopp, neexut a jël. Xam nga yaa may jël, mais yaa ngi taf sa bakkan, ñun tafuñu suñu bakkan. Xam baax mu la kon nga xam ni kon ñii di jël ni ay nit lañ daal, te ñu tamit ay père de famille lañ.
Dañuy rendre, bëgg a rendre ville bi propre, mais nit ñi ñooñu si dut bàyyi, parce que kenn amul patience su xaar, parce que mbalit il faut nga téye ko sa kër, xaar passage oto bi nga def ko ci oto bi, mais soo ko joxee charretier lii rek lay jur.
Lu si demagum mot na ay 8 tonnes, parce que fee lañ commencé, mais oto bi 16 tonnes lay jël. Kon il faut ñu yeb si lu toll 16 tonnes, il faut que oto bi fees ñu soog a bàyyi, waaw.
Décor bu ni mel, Ndakaaru tàmm na ko saa suñu génnee ci yenn fet yi, askan wi dund ak mbalit moomee nekk ci guuta.
Moom ay feebar yu bari rek, feebar yu bari rek, xale yi feebar fii, mag ñi soj fii.
Bu dul sax période tabaski bi, maanaam yeneen bés yi sax, maanaam toujours boo ñëwee ci côté stade bi nii lay demee, ndax tamit nit ñi dañu amee habitude boo xamante ne moo baaxul, ndax dañuy jël seen mbalit yi di ko ñëw di sotti fii, te maanaam boo xoolee fii du ay côté yoo xam ne war nañ fi sotti dépôt, war nañ fi def dépôt di sotti mbalit.
Coono yooyu ñu jàpp ne bokk na ci li ko waral mooy ñi ñu jiite.
Dañuy accuser nit ñi rek, mais c'est le gouvernement qui ne prend pas ses responsabilités, parce que am na genre situation su jógee, il faut mettre des gens, il y a beaucoup de les sécurités publiques là, ñu mettre leen au niveau des zones sensibles, comme ça nit ñi au moins ragal leen tuuti, mais dañuy bàyyi rek, chacun fait ce qu'il veut ici.
Xam nga sénégalais moo naqaree lijjanti, parce que chaque jour oto mi ngi ñëw, lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi, dimanche, suba ak ngoon ba 8 heures si guddi dañuy liggéey. Kon population bi ñoom ñoo war a Changer seen mentalité, xam ne maanaam mbalit du n'importe comment rek da ngay jël rek ñëw këpp.
Bu ñu sañoon ñi nga xam ne ñooy autorités yi maanaam dimbaliñ ci bu baax a baax a baax, di ci veiller, maanaam def ay équipe yoo xamante ni équipe la brigade yoo xam dañ fiy nekk spécial di veiller ci loolu.
Bi ñu màggalee Eid el Kébir ak léegi, oto mbalit yaa ngi wër ngir ramasser mbalit moomulee. Teewul nag ci yenn gox yi mbalit bi ma ngi fa juugu.
Te yenn gox yooyu borom saret yi ñoom dal ci profito dem di roñ mbalit mi di yóbbu, ñu leen di fay ca yeneen métier la ñu daan yëngu, waaye jamono ji ña nga ne nañ ca boobee traite ay satu pay.
Ci biir sàkko yi ay deru xar fari di ko fore ci ab bërëb bu sorewul lool stade Léopold Sédar Senghor. Ci waxtu wi ñu toll nag, for ay deru xar nekk liggéey boo xamante ne mën na indi as tuut.
Li ma fay moom bàyyil noonu rek, li ma fay bàyyil noonu. Non, non, du ma wuti mbalit, damay root ndox, ñaari barigo laay yor di roote ci robinet bee fee, di jaar ni di dem jaayi ko feele ci cité bi bu nekk 1000 francs. Non, tey dafa fekk ma toog di ndekki fale boobu maa ngi wëgg sama fos, mun ma dama bëgg a tuuru kopp, ma ne ko ah kopp man de du ma tuur ci stade bi.
Jégaan Fay moom li mu faral di liggéey mooy di jaay ay barigo ndox, waaye ci période tabaski bi nag ñu génn moom day dem di for ay mbalit ngir moom it am si tuuti xaalis.
Mbalit moom tey rek laa ko commencé.
Ñaata lañ la fay?
1500.
Léegi da ngay dem di wutiwaat?
Non, non. Sama benn client moom ma waxee kay tuural ma benn mbalit bii.
Est-ce que ndax nga des da ngay continuer si loolu?
Non, non. Ah, lii du sama liggéey, délai la.
Chef de service territorial bi nga xamante ni mooy toppatoo lépp luy mbale Ndakaaru Njaay ñaawlu li nga xamante ne moom la dawalkatu sareet yi di def, ñëw sotti mbalit mi ci booru stade bi.
Que lii nga gis ni li yàq la, te boo demee xëy na du fii rek nga koy gis. Ñoo lépp ñoo ko fi def, parce que li ñu xam si sareet mooy mu dem jëli ay ceeb ak wala bagage yooyu, mais quant à di dem ba léegi nag ñoom ñooy wër di jël mbalit mi di ko xool fu mu leen neexee ñu sotti ko fa, tam dafa metti.
Ak li mu mënti doon, dawalkatu sareet yi ñoom nee nañu ñu ngi yombal oto mbalit seen liggéey, waaye dawalkatu oto mbalit yi ak ñiy for mbalit yi ñoom nee nañu yokku salte dong.
Ku nuy tabaski wax lu jëm nag ci deru xar ca ña cay liggéey, seetlu nañ suñu dàll seeti leen kon fële ca boor Medina. Ñoom ne nañ bu ñu sañoon am béréb boo xamante ni fa la ñuy ne, ndax fu ñu féetee ñu dàq leen, ndax xet gi nga xamante ni moom mooy jóge ca yooyee der, ñu jàpp ni du liggéey boo xamante ni ñàkkul coono. Waxtaan nañ ci ak Fatimata Ba ma fa demoon, ànd ci ak Pape Sangone Mbaye ci reportage bi.
Ay deru xar yi ñu weer ko ci tali bi, yi ñu jug ko di xaar mu wow ngir ñu mën koo liggéey. Ci lii la Zeynabu ak Aïchatou di yëngatu daanaka bi ñu xàmmee ba léegi.
Waaw, fii lañ koy jënd Dakar. Dinañ jënd wax na yenn saa ñu jënd 100, yenn saa ñu jënd 50, yenn saa ñu jënd 60, yemul daal benn place. Xam nga léegi dañ ko fanaan démb ak xorom. Léegi nag buñ ko weeree ba mu wow, ñu def jël ko oto yóbbu ko ba Ndar, liggéey ko foofu, ndax xam nga fii amuñu fi ñu koy liggéey.
Xam nga léegi xeeñul bu baax, xorom bi moo tax. Après ñu weer ko ba mu wow, ñu dajale ko benn place. Léegi nag ñu commencé dajale waat xaalis. Bu ñu amee beneen xaalis ci ñoom la ñuy jël genre camion bu mag, ñu def ko ci yóbbu ko Ndar.
Ci bërëb bi ñu nekk fii ci Médina, xet gu bon gi moom lañu fi noyyi ndax der yi. Lii sax ñu ne moo waral ba fu ñu dem ñu daal di leen a dàq.
Xam nga xet bi moom bu wowul, xet bi mu ngi jóg. Wax dëgg Yàlla, ñu ñoo ngi koy defar, wante xam nañu dafa xasaw, dégg nga, wante mooy sunu mbaax maam.
Bu ñu tegee seen dër ñu ne fii dafa xasaw, yóbbu leen, yóbbu leen, yóbbu leen. Amuñu dara gannaaw Yàlla du dër yi. Te ñun waa Sénégal la ñu, fii la ñu juddoo, fii la ñu xam see ba ñu wane suñu identité, te fii la ñu joxe suñu yëpp. Lu jóge ñu ne naar yi jox leen. Naar yi nag mënuñu di joxe, te bu ñu ñëwee li ñu am ñu ne yóbbu leen.
Ñàkk ay bërëb nag yu ñu mën a liggéeyee der yi tax ba dañu koy yóbbu ba seeni dëkk di Ndar laata ñu koy mën di defar jaayaat ko uude yi.
Suñ ci jotee dañ koy yóbbu fii ba Ndar, ñu yóbbu ko. Am nañu foofu ay genre bërigo, foofu lañ koy defaree.
Ñu ko liggéey ba pare encore ñu indiwaat ko fii jaay ko uude yi. Dinañ jaay 400, dinañ jaay 150, dinañ jaay sax 100, dinañ jaay 50. Yemul benn place.
Ay der yu ñu jëndee 50 jàpp 100, bu ñu ko liggéeyee nag ba noppi dinañu ko jaayee 300 jàpp 400. Ci lii la ñu yaakaar ngir suturlu. Lu ñu bëgg nag moo di ñu jàppale leen ci seen liggéey bi, ay bërëb yoo xamante ne dinañ fa mën a toog.
Ñu gërëm ko bu baax Fatimata Ba ci boobu reportage. Ñu koy fàttaliku tey jii def na 19 at ba mu dëddu àdduna ak léegi, Serigne Abdoul Aziz Sy Dabakh. Ba tey ji nag des ci xel yi ñi nga xamante ni ñoom ñoo di taalibe yi, xëy nañu dem foofee ca Medina def ay ñaan jagleel koko kii di Serigne Ousmane Sy ma ñu fa fekk nag ma ngay sàkku ci askan wi ñu bañ koo fàtte moom royukaay bi te jéem a jël ci ay jikkoom. Mu di reportage Fatou Kiné Dem, caméra Léa Ñafuna.
Këram gi ci Medina, maam Abdoul Aziz Sy Dabakh dund na fi, daan fi wéetal boroomam. Ci mbaar mi ñuy jàngee alxuraan tey, ab garabu miim moo fi newoon. Waa ji di ñu fàttali cosaan.
Moom këram, moom garabam ni ba la koy dagg da si waxtaan ak jaamu yàlla yi, ndax apprenti, coxeur, yalwaankat, jaaykat ndox, ñëpp fi ñëw di fiyoxlu. Ma fas ko fee jënee, ndax kër gi këru yàlla, kër yonent bi, kër Cheikh Ahmed Tidiane, surtout Cheikh Ahmed Tidiane bu ne jaar nga si kër gi. Mbaaxam am këram, am garabam, moom ko ni bala koy dagg da si waxtaan ak jaamu yàlla yi, kooku mbaax mënu ko weesu.
Mësta def te du yëglu mbaaxam, ñu bari di ko yëg ba ci soxna si nga xamante ni mënul téye sax ay rangooñam.
Maam Abdou rek lañ mën a bëgg parce que dañ ko xam ak sama maam.
Maam Abdou lu bëgg a ñëw Sénégal ci musiba, balaa moo ñëw maam Abdou da koy xam, te bu ko xamee rek day woote zawiya maam Alaaji Maalik.
Jamono ji nag yemook crise di ay jafe-jafe ci wàllu politique, syndicat yi féewaloo, doon ay mbir yoo xamante ni maam Abdoul Aziz Sy Dabakh daan na ci wax ay jamono, daan joxe sax ay tegtal la ngir saafara ci mbir yooyee.
Moom moomu ba mu fi jógee ba léegi gisaguma grève am benn ci étudiants yi, benn ci enseignants yi, benn ci syndicat yi, ak lu mu ci mën a doon. Kooka jóg woote waxtaan, mbir mi delluwaat tegu ci yoon.
Tey jii nag mu bari lool ay taalibe yi ñëw ci mbaaram mi di julli, di ko ñaanal doomam ji nga xamante ni mooy caatam di Serigne Ousmane Sy, di sàkku ci Sénégalais yi ñu bàyyi xel bu baax a baax li nga xamante ni way juróom bu góor bi bàyyi na ko fi, di ndono loo xamante ni nii mën naa jariñ askan wi ba ci génération yi di ñëw.
Yàlla na wéy di sedd kon ci kawam, yàlla tas ñu ci barkeem. Beneen keneen ku génn àdduna, professeur Yoro Fall, moom ab néewam jàpp nañu ni dana yegsi ci Ndakaaru. Xam-xamam nag màccoon na ci lu jëm ci wàllu histoire, kenn lam-laameewu ko woon, mu di gëstukat. Barki dem nag la faatu fële ca Paris gannaaw feebar bu ko yàgg tëral. Télévision Futurs Médias di ko jàll askan wi yëpp, waaye it ak njabootam. Jàpp nañu ni perte la métit gu rëy, ndax koo xamante ni jariñoon na askanam la ci xam-xamam, rawatina groupe Futurs Médias. Moom professeur Yoro Fall nekkoon na fi directeur UNESCO. Niñ ko waxee, ab néewam dana yegsi fii ci Ndakaaru. Fële ca Ndar, association bu Mbaye soxna toll nañu ci 800 membre, ñoom ñoo taxaw ngir wàllu fa jigéen ñi, rawatina ci wàllug deret suñuy mucc. Daaw sax ci pàttaliku ñu bari loru woon nañu ci ñàkk manqué deret googe, ba waral nag sumb nañu ay activité ngir jigéen ñi, waaye it tout tànk yi. Kii di Cécile Ndiaye, secrétaire général association bi, am na leeral yu mu ci indi ci activité yooyu ñuy mënee ci micro Ousseynou Diop.
Tey dañu taamu don de sang ndax dañu sentir, dañu xam ni ñun ay jigéen lañu, te jigéen dañu xam ni ñun jigéen lañu, te jigéen mooy am doom, jigéen moo nekk ci kër yi, activité yu bëri jigéen a koy mëne. Ñu xam ne am na sunu ay yaay, sunu ay nijaay, sunu ay papa yu tëdd sa hôpital, te ñàkkul ñoo xam ne soxla nañ si don de sang. Jigéen mooy am doom te dafay jox soxla sang. Looloo tax pour dans le cadre social moo tax ñu organiser don de sang bi pour lu si bare nit ñi sentir ni association bi taxaw na ci gannaaw jigéen ñi.
On a constaté que la femme, elle accouche.
Lu ñu gis mooy ne jigéen ñi léegi sax dañu am ay jafe-jafe, rawatina bu fekkee ni dañu war a yimbi. Hôpital bi dañu gis ni itam day manqué deret, moo tax tey jii ñu daal di dugal suñu loxo ci wàllug lii di don de sang. Loolu lépp nag ngir jàppale jigéen ñi ngir bu ñuy mucc ñu bañ am benn jafe-jafe.
Dans le cadre social, pour aider ceux qui sont à l'hôpital et qui en ont.
Mu di don de sang fële ca Ndar. Kon gis ngeen leen soxna yooyu ci jëf ju am solo joojee ñu nekkee. Yegg si ci yéenekaay yi la ñu xëy ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Yéenekaay yu julli ji woon yu ca bari ñoo ngay soog a sëlmal, bokk ci ñoom L'Observateur. Ubbi leen ko. Tabaski ren gi benn xew téeméeri xew-xew. Yéenekaay bi xëy wër réew mi fu ci nekk xutba ba ñu fa yëkkati ci julli gi, ñàkkum solidarité gi am ci réew mi ba ci mbirum Ousmane Sonko, mbirum yorin wu bon wi am ci réew mi, mbooti état bi ñuy sulli ba ci xar yeeg ni jaaykat yi ëppalee ci njëg gi ci tabaski ren gi, lépp imaam yi réew mi xutba nañu ci. Njiit réew mi Macky Sall, yéenekaay bi nañu ca grande mosquée ga mu jullee, ba mu jullee ba noppi waxam yépp mu nga jëmoon ci wàllu terrorisme. Ñaawlu na ni ñuy méngale terrorisme ak diine l'islam, dem sax bay sajji xef julliti àdduna bi. Mahammed Boun Abdallah Dionne, premier ministre bu Sénégal, L'Observateur nañu ca Masalikul Jinaan la jullee. Ba mu jullee ba sëlmal, kàddu yi mu yëkkati ma nga jëmoon ci rafetlu bu baax a baax booloo gi am ci xol yi tey ñaan loole jëm ca kanam. Ca rawdatu Seydou Nourou Tall, imam Thierno Seydou Nourou Madani ma jiite woon julli ga, xutba mi ngi ko jëmee ci ñuy sulli ay secret d'état. Yéenekaay bi nañu waar na leen, dànkaafu na leen. Imam Ahmed Taxiyu Kan bu Kaolack moom njiit réew mi lay ñaan mu dawal yërmande ci mbirum Ousmane Sonko. Imam Tafsir Babacar Ndiour bu Thiès, L'Observateur nañu li mu ñaawlu ci xutba moo di rapport bi fi OFNAC defoon te yi fi mujjul fenn. Populaire moom xëy jullee ji Touba, fatwa bu bawoo ci Serigne Cheikh Sidil Mokhtar Mbacké, xalifa général Mouride yi, moom la journal bi xëy ci xëtamu njëkk. Ñi teguwul ci yoon te duñu def mukk lu dëppook njàngaleem Sëñ Bamba. Populaire nee nañu ñoom moom kàdduy sëriñ bi li Touba àndul moo di ñi dëkkee def lu l'islam bëggul ak lu sunna nangul. Serigne Cheikh Sidil Mokhtar Mbacké ne mi ngi sàkku ci ñi gis seen bopp ci wax jooje ñu defaraat seen toogaay tey def lu dëppoo ak li Sëñ Bamba santaane. Populaire jottali waxi ku tedd ke ba noppi teg ci di laaj ana kan wala ñan ñoo moom waxi sëriñ boobe. Yéenekaay bi nañu ci taalibi yi julli ji woon ñu bari ci ñoom ki ñu jàpp ne moom waxi sëriñ Cheikh Sidil Mokhtar Mbacké moo di Cheikh Béthio Thioune. Moom Cheikh Béthio Thioune mii dem bay seexal ay jigéen. Réew mi quotidien moom it xëy tabaski ren gi, li mu ci gis moo di président Macky Sall da caa soofantal bu baax a baax opposition bi. Walf Fadjri nañu waaye moom it dellu na gannaaw bu baax a baax, ne waxi keroogam gam wax ca grande mosquée li muy feeñal moo di président Macky Sall mi ngi loxal ci xeex bi ñuy xeex jëm ci wàllu terrorisme. Donte moom Macky Sall, Walf Fadjri nee nañu ba mu tàmbalee xeex terrorisme ba léegi xeex bi jurul dara, yëf yi teguwul ci yoon, Macky Sall mi ngi teggi tànkam. Ci jamono jot waa Daesh ñoo ngi menacé réewum Sénégal. Ne journal bi nee nañu keroog xibaar boobu jëlee nañu ko ci Le Quotidien, mu nangoo ko ci RFI jëm ci benn doomu Sénégal dib terroriste bu nekk ci Libye mu ngi menacé Sénégal. Sénégal ak li ñuy mbamb fan yi yëpp mu di radiation Ousmane Sonko. L'Observateur nee nañu Amadou Ba, ministre économique finance, wax na ci ba mu jullee ba sëlmal ca la xamle moom Amadou Ba ne manque de droit de réserve gi ñuy toppee Ousmane Sonko ba mu ko defee yàgg na. Libération nañu waa direction générale des impôts et domaines ak nañu doxalee ci mbirum Ousmane Sonko, Amadou Ba ànd na ci. Nation bi yëpp populaire nee nañu àndandoo nañu delloo njukkal Mbaye Sakh Diop. L'Observateur nañu Mbaye Sakh Diop keroog dimanche la faatu ginnaaw wopp ju yàgg ju ko tëraloon ci 80 atam ca la faatu. Le Quotidien nañu porteur de pancarte bi wàcc na pancartam ba faw, pancarte yi sëgg sëngéem di jooy Mbaye Sakh Diop. Sud Quotidien xëy di ko tàggu adieu combattant. Journal bi nañu njiit réew mi Macky Sall demoon na démb ca Tëngéej jaale ji njabootu Mbaye Sakh Diop, fa la waxee sax yéene ju mu am ngir li fi Mbaye Sakh Diop bàyyi ñi ma ko bàyyil gën koo sàmm. Le Soleil moom it xëyee kàddu président Macky Sall yooyu mu yëkkati démb ca kër ndem si yàlla Mbaye Sakh Diop. Abdoulaye Wade ak Samuel Sarr neexootuñu. Ubbi leen Le Quotidien. 450 million journal bi nañu moo leen boole. Demoon nañu sax ba tayle terrain bu permanence su Parti démocratique Sénégal, gannaaw bi ca la ñu réglé coow li. Coow a ngi lu ñu xamul fan la ñu koy réglé. Mi ngi ci L'Observateur. Ca Touba cekkeen ga ca Kolda la xewe, mu di benn waay bu ñu naan Sóori Thiaw moo fa jàppante ak benn rakam ci bésu tabaski ci boolu añ bi, paaka génn fa, Sóori Thiaw jam rakk ja ci biir ba noppi dagg nopp ya tegal ko ci.
Gërëm ko bu baax Mamadou Mouhamed Ndiaye, jaajëfal leen bu weer yéen ñi ñu àndaloon benn waxtu ba léegi. Rédaction bi incha Allah danañ jëlu si 19h30 20h ci yeneen i xibaar. Di leen ñaanal ngeen yendu jàmm ak programme Télévision Futurs Médias. Jaa ngeen jëf.